Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Oustaz Mbeuz, ginnaaw bi ma la nuyoo, maa ngi lay ziare, di la bal ak di la bal ak.
Waaw Oustaz Bara, maa ngi lay nuyu di la fay bu baax ci nuyu gi ma nuyu, di la baal xaq yow tamit, di la ziar bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla nangu suñu koor ci barke say awwalina wal axirin.
Waaw, comme que démb dama gis Macky Sall def benn discours, te discours bi mu def am na ñu ci arrangé, ay jeunes yu ci arrangé, ndax une heure temps bi danañ mën a génn dem seet seen ay coro, te aussi célibataire yi dinañ mën a génn ndawe ji. Loo xam ci loolu noonu, discours Macky Sall def démb?
Waaw, loolu moom xamoon naa ni moom bi Macky Sall joxe discours bi rek, am na ñu ma tegoon bët, xam ne am na ñoo xam ne faaw danañ ci bëgg, danañ ci jimbile, muy célibataire yi, surtout ñi nga xamante ni mooy ñoom Omar rak, ñoom Mbës ak ñoom ay Pape Tall Mberi yooyu nga xam ni ñoom dañ koy defaale occasion. Xamoon naa ne loolu moom danañ ci kontaan. Waaye li leer ba leer mooy Macky Sall une heure de temps mu ci yokk, képp ku dem jël, képp ku génn Naan da nga seet sa coro wala nga wax sa coro biisu wala jatam, wala nga wax ko wax joxum tegginiwul rek, yow sa koor moom mën na ni mën ngaa defari nga lax naan te xam ni sa koor yàqu na.
Dëgg la. Dëgg la.
Une heure de temps bi ñu ko yokkee pour ñu def ay tawaarix, moo tax mu ay naafila, moo tax ustaas yeeg sëriñ ak imaam yeeg sëriñ si dañ ciy kontaan. Waaye yokku nañ ci une heure de temps nga gis booy yi ko célibataire commencé jumbile, amuñu fu ñu jëm, dañ leen a tëj. Célibataire boo ko tëjee ràpp nga xam boo ko tëjee mayoo ko dara, boo ko mayee liberté tuuti, may ko liberté tuuti rek. Bu ko defee day am na mu gis. Am na ñoo xam te célibataire yi yëpp bokkuñu, am ñoo xam ne ay kàccoor la. Mën na nga fi mu toll nii, am na ñoo xam te si dañ ciy kontaan kontaan, te loolu mën naa bañ a ñàkk. Xam nga lañ ci soxla def ay naafila, ñaan ci Yàlla, waaye waxul la ñu bàyyi ñu rek ñuy tambar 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 seet sa coro ni yow taxu koo jug. Képp koo def woori nga.
Mais Macky Sall Dani nañ dund comme virus bi mi ngi si ñun.
Da ngay waaw. Waaw. Waaw.
Loolu wax foofu nag loolu.
Waaw, lan dund virus bi mu ngi ci ñun, moo tax mu am fu mu ko jëmale nag. Dañoo jël suñu responsabilité, jéem a am fu ñu yem.
Dëgg la.
Waaw, jéem a protéger suñu bopp, waaye nañ ko dund comme bañ koo kii rek, ñoom ñu bëgg koo jël ak kii ak bëgg koo jël ak jël goo xamante ne si dañuy dem fële lambar lambar taxawaay, loolu du yoon.
Dëgg la.
Taxawaay lu mu leen tax a jug. Am na ñoo xam ne si 21 heures noonu, lu mu ndaw ndaw 2 minutes sax buñ la ko may daan dem, dañuy toj, daan toj yi ñëwaat de, daan ras dem ñëwaat de. Ay musiba naaru laay lañ.
Mais yow Mais yow tamit.
Waaw.
Une heure de temps bi yow.
Waaw.
Lu yow loo si bëgg a def ci une heure de temps boobu noonu?
Une heure de temps bi lu ma bëgg a def, wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla célibataire laa, waaye damay célibataire moo xam ne ak magum kilifa laa.
Dëgg la.
Dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, danaa seeti sama coro bi, waaye daa am nu ma ko seeti.
Sa sew gars yi li ñu wax daa mel ne dëgg la de.
Ah, luy wax. Luy wax.
Ah, xaw am caay-caay.
Déet, bul wax loolu, ab oustaz du am ay caay-caay. Man yar ak teggin yëpp daa nekk ci man. Waaw, maa ngi ñaanaale ñoom oustaz Abbas ak ñoom Ibrahima, ñoom ñu def ci, ñu waxtaan ci loolu, am na solo trop pour que célibataires yi toog seen kër yi, toog seen kër yi, li naan riigu riigu nan riigu seen kër yi. Nañ ci riigu ngir Yàlla war suul yi, te bañ a dem fenn def ay jaamu Yàlla. Waaye lambar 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 def al ko occasion ci yéen xale jigéen bi, yéen laay waxal, kenn ci wax seetam wala biisu wala ngeen wax ko ay love you wala kii rek, koor ga yàqu na.